Fee am loolu dañ ko fay war a jëlee. Danoo war ne roi des arènes ku ko doon, dañuy xool ki nga xam ne moo jaadu pour bëri roi des arènes, ñu jox la nga dem bëri jeeg moom, ndax am na loo wane pour bëri roi des arènes. Mais Tapha Tine ak Modou Lo ñoo waroon a bëri ci combat bii mu bëri ak Siteu. Nan waxante li fi nekk, ñoo waroon bëri.
Loolu mooy dëgg.
Mais li tax kon mu moytu ko dem seeti ka ko neex, dem ne moom laay bëril, loolu dañ ko fee war a jëlee, Père Raay.
Loolu dëgg la.
Loolu feeg ñu ngi koy continuer ci làmb ji, roi des arènes dootul am
Loolu Cheikh wax aussi, man ci laa ànd. Ah, mais loolu du yoon.
Teguwul fenn.
Loolu du yoon.
Laa wax.
Tey Tapha Tine, honnêtement, parce que nag bu ñu waxantee dëgg, Balla Gaye bi muy jël Tapha Tine, ñëpp xam nañ ne risque la def. Parce que contre performance la nekkoon, nekk ci ay difficultés. 70 % yi yëpp dañu jàppoon ne Tapha Tine day corriger Balla Gaye, mais dafa ñëw jël risque.
Dekkil Balla Gaye boo dekkil Balla Gaye.
Dellu si waat tey Modou ni mu bëree woon ak Bombardier, bi Bombardier nekkee roi, mu am courage yu jàkkaarloog moom, bëree ak moom. Tey bi mu nekkee roi, noonu la war a amee courage yu dem bëri ji ak Tapha Tine, parce que titre bi tamit da nga koy yor rek bàyyiwaale ak moom bëre, wala nga bëre ñu daan la. Mais nag boo xoolee calcul bi ak moytu bi, parce que moytu bi lu ne fàng moom kenn du ko jeex. Lii moom dafa leer, moytu rek la mën a tudd, manul doon leneen.
Mais Raay, man mun naa ñëw.
Waaw.
Ngay sori.
Waaw.
Man je me suis dit que ni yéen ki ngeen di wax, da ngeen fàtte ni Modou Lo la quoi, le roi des arènes.
Du yàlla tamit ah.
Kii non, actuellement c'est le dieu du lutte.
Déedéet.
Làmb ji moom Dama ni la làmb ji benn yàlla la am, muy Modou Lo.
Roi des arènes.
Yàlla moom kenn.
L'empereur bi Balla Gaye la.
Waaw, non, l'empereur ça n'existe pas, c'est un trophée d'un kii nu mu tuddati.
C'est un trophée très mérité.
Structure. C'est un trophée d'une structure. Ça n'a rien à voir avec le roi des arènes.
Léegi roi des arènes trophée kan la?
Trophée sénégalaise.
Sénégalaise ba.
Yeah.
Du CNG reconnaître ko. Aziz Ndiaye mii moo fi defaroon couronne bi.
Bala Bala Bala, boo ma dégloo rek ma ñëw. Bi ngay reyante di xeex moom nga bëggoon. Daan Yékini rek nga bëggoon ci sa àddina. Kii dama koy comprendre parce que xeetam ba tey amagul roi des arènes, déggugu ko. Da nga koy comprendre.
Roi des arènes.
Eumeu Sène benn at la ci def.
Waaw, na fi doon Na ci doon ñaar, na fi doon benn waxtu, waaye doon na
Bu ñu sonal. Waaye damay mooy kon gis nga li may wax, far bi may wax mi ngi ñëwaat. Bi nga doon bañ début bi.
Moom mooy li ngay wax ci.
Waaw, damay déglu rek.
Mooy li ngay wax ci Modou Lo.
Waaw, da nga may déglu rek.
Yow yaa ne buñ fi tuddal kenn. Yow yaa ngi nii di tagg Modou Lo.
ñu ngi Non, dañoo génne, dañoo souligner débat wu Modou Lo.
Waaw, mais d'accord.
Ku nekk joxe avis. Waaw, léegi wax nga sa avis, léegi damay bàyyi man ma wax sama avis.
Cheikh, déglu ko.
Non, maa ngi koy déglu.
Balla Diouf bi mu lay dagg, dama ne ko bu mu la dagg. Na la bàyyi nga wax sa point de vue.
Waaw, mais yaa ma tudd de. Man
Non, mais waaw, dama rebondir rek.
Waaw, ok.
Dama rebondir ci yow.
Aywa Zarko.
Ok.
Yaa ngi comprendre.
Ok.
Modou Lo, hein, du moroomu Tapha Tine. Encore une fois, yéen xanaa da ngeen fàtte ni Tapha Tine, Ama Baldé moo ko daan. Sa waay Ama Baldé la bëreel daan Ama Baldé, daan Modou Lo. Te Ama Baldé bi muy daan bi muy bëreeg Modou Lo, gis ngeen Modou Lo lu mu ko def. Léegi nga bëgg jël nga ne yow ngay naka ngay imaginer naka ngay, mais roi des arènes moom mooy xool combat bi nga xamante ni moom moo ko neex, moom la am yëg-yëgu bëree, mu dem bëree ko. Loolu c'est une date depuis Manga 2. Manga 2 moo fi nekk njëkk nekk roi des arènes, bàyyi dem ba mu neex ko mu ñëwaat ak roi am sa tànn adversaire bu ko neex bëreeg moom. Loolu yow tuuti nga pour xeex ko wala pour dindi ko ci làmb ji.
Man xeexuma dara.
Muy yow muy man.
Damay wax dëgg rek.
Mais sooy wax naan raay naan ah père raay, comme si que ni yow ak père raay mun ngeen changer li nga xamante ni mooy décision Modou Lo.
Oh, mais Non, man ji man changé wu ma dëgg laay wax, dëgg rek.
Yow, est-ce que est-ce que yaa ngi dégg yow li nga Mais sa dëgg yow, sa dëgg, sa dëgg pour yow la.
Non, pour ñëpp, ñëpp la. Ku ko nangu dégg, ku ko nanguwul.
Yow sa dëgg du mooy mooy changé.
Mais déedéet, man changé loowu ma kenn dara.
Waaw, même ma rek, même ma rek ma egg.
Bàyyi leen Zarko, bàyyi leen
Non, gis nga Zarko. Man non, Zarko man dama koo changé loowul dara.
Même ma eggali.
Mais dëgg gi may wax mooy kenn mënu ko dindi.
Waaw, même ma eggali.
Ah non, mais man lay waxal, père.
Waaw, même ma eggali.
Bul ne non, bul wax loolu.
Non, waxuma la loolu de. Wax gi nga wax laay tontu.
Non, man parce que da ngay non, li ngay wax man ci laa lay tontu.
Non, dama ne la wax bi ngay wax bi nga wax man laay tontu.
Da nga ne sama dëgg dëgg yàlla rek a ko moom, dëgg rek a am. Dëgg moom ngeen nangu ko mooy dëgg, nga bañ ko mooy dëgg.
Dama ne la man doo ma dagg Doo ma dagg ba pare di wax. Man waxuma la yow, man dëgg li wax bi nga wax.
Waaw.
Laay wax man. Waxuma la yow dëgg.
Waaw, li ma wax lan Léegi du dëgg li ma wax.
Li nga wax du dëgg.
Non, da ngay wax la neex.
Non, du dëgg.
Li may wax mooy dëgg gu tege ci taabal ji.
Parce que ñun fekkuñ ko foofu ci fekkuñ foofu làmb ji ñun.
Même boo ko fa fekkul, loolooy dëgg.
Fekkuñu foofu làmb ji. Ñun
Mais man ngaa fekk loo xam ne da nga koy fekkee du doon dëgg ba pare nga continuer xam ne du dëgg.
Cheikh Niang, da ngay déglu yow tam, respecté nit ñi.
Cheikh, s'il vous plaît.
Non, dama la jox cër.
Respecté, waaw, respecté nit ñi.
Amul, man ñëpp respecté laa ba léegi waxaguma fi loo xam ne.
Waaw, mais Waaw, non, waxoo ma foofu, maanaam dagg bi may dagg.
Cheikh, may ko mu daaneel.
Dagg bi may dagg mooy manque de respect.
Aywa, aywa, Zarko daaneelal.
Dagg bi may dagg mooy manque de respect.
Ok, ñëwal.
Sànq Balla Diouf suñu mag la, dafa dugg sax, ma ne ko Balla noppil ba mu pare.
Waaw, ok.
Comprendre nga?
Ñëwal, waaw, ok.
Yow du yow yaay changé maanaam li nga xamante ni mooy réalité làmb wala man.
Waaw.
Ba Modou Lo li muy def nga ne ko yow na ko changé wala man ma wax ko mu changé ko. Modou Lo, c'est le roi des arènes.
Moom mooy xool adversaire bu ko neex wala adversaire boo xamante ni da koy leer ni bii bu ko jëlee dina ci fayee ko xaalis bu weex tàll. Mu jël ko dem bëri ji. Modou Lo foofu la toll parce que li mu doon yóotu daf ko jot ba pare. Mooy donkaasi gi, mooy siège bi. Da ko jot ba pare. Kon danaan boof ba pare di liggéey pour goxam ba pare. Liggéey pour Parcelle. Gis nga ni la preuve, gis nga ni muy defal waa Parcelle. Liggéey pour ñoom, wan leen ne bu ngeen demee ba toog ci siège bii nii, li ma am nii mun ngeen am lu ko raw. Comprendre nga? Mais Modou Lo pour lan muy dem di jël Tapha Tine, di dem def benn combat risque boo xamante ni
Waaw, loolu xel nangu na ko. Cheikh, Cheikh, xëj na xam nga
Père, moo tax ma ne la xam nga dafa am loo xam ne dama koo wax.
amalu ko bopp, amalu ko njëriñ.
Léegi roi des arènes nekkatul.
Waaw, yow.
Xëy na li Zarko wax
Waaye lan mooy roi des arènes nekkatul Waaw, comme que léegi Modou Lo, comme que Modou Lo moo yor roi des arènes rek nekkatul lii wala laa.
Da ngeen may nangul, da ngeen may nangul. Mais man li ma wax da ngeen koy
Patrimoine dañ koy sauvegarder, patrimoine dañ koy sauvegarder.
Comme que Modou Lo mooy roi des arènes rek, léegi moo léegi roi des arènes dañ ko war a corxo corxo.
Mais grand yow kii Babacar grand
Yow ba Eumeu Sène yore na ko, Eumeu Sène yore na roi des arènes.
Nangu naa li nga mais li ma wax da nga koy nangu. Xam nga da ngeen koy nangu.
Eumeu Sène yore na roi des arènes.
Xam nga Balla, man dama koo nangul li mu wax, loolu am na ci droit, dégg mooy roi des arènes.
Balla Gaye yore na roi des arènes. Mais Balla Gaye rek moo fi nooy bopp ba yore roi des arènes, mu benn at.
Du fekkee ne loolu moo fi nekk. Roi des arènes bu la neexee di tànn ay yaaw jaal, roi des arènes
Parce que moom moo nooy bopp.
Diggante
Su fekkee noonu rek roi des arènes kon
Dañu waxante dëgg.
Mais moom ba mu jëlee roi des arènes, combat yi gën a metti la ci teg nag.
kenn du mais
Mais da boo yi gën a saf la bëre.
Tegu ci dara lu yomb.
C'est que loolu lañ dul wax quoi. Te il faut ñu revenir à la raison.
Waaw, tegu ci dara lu yomb.
Kenn xalaatu woon sax,
Waaw, déglu leen.
Balla Diouf, Balla
Babacar,
Non, non.
newuñu bëre wut ak booy yi gën a saf.
Cheikh,
Mais dafa am koo xam ne muy
Cheikh Niang.
Cheikh ñu déglu Babacar aywa.
Tapha Tine.
Xam nga
Dafa jaadu woon pour mu bëreeg roi des arènes.
Tapha Tine dafa am gàkk-gàkk bi ma am man.
Loolu la ñu wax.
Gàkk-gàkk bi ma am si Sa Thiès moom la am si Ama Baldé. Moom la war a dem jëli ji ba pare. Parce que Modou Lo dafa jàpp Ama Baldé, bëreeg moom, daan ko avec la manière.
D'accord naa.
Kon Tapha Tine su soxlawee Modou Lo, day jëli Ama Baldé daan ko.
Waaw. Mais ki daan ku daan Eumeu Sène,
Jël Boy Niang, jël Boy Niang ba pare daan ko.
Kenn mënatu laa bañ.
Déedéet.
Ku daan Eumeu Sène amatul ku la mën a bañ ndax Eumeu Sène dafa doon roi des arènes.
kay kay. Ah waay, bàyyi ñu waay.
Nan Waaw, mais da may déglu Balla Diouf, Balla, bu ñu waxee noonu xamalu tax na leen wax li fi nekk, bu leen wax li ba pare bëgg a jël leneen di ko fi teg.
Modou dafa daan Eumeu Sène.
Yaa ngi comprendre wax.
Ci lamb Modou noonu la ko jëlee.
Père dafa am loo xam ne nañ ko nangu.
Ba pare jël ñaari xale yoo xam ne ñëpp dañ ne woon Modou du génn si ñaari xale yi.
Xam nga li nangu mooy lan? Dama ne la
Ñëpp dañ ne woon Modou du génn si ñaari xale yi.
Suñu làmb
Mu génn si avec
déedéet.
Da nga naan seen làmb yéen.
Avec mention très bien.
Seen làmb yéen, mais ñun suñu làmb nangu nañ loolu.
Déedéet, déedéet, dama ne Balla, bu ne Ama Baldé dafa daan Eumeu Sène, dafa daan Tapha Tine.
Li Modou Lo di def ànd nañ si ak moom. Waaw, yow Modou Lo di bëree
Tapha Tine dafa wëlbati ko daan magi Ama Baldé muy
Tapha Tine na dem jëli Franc, Tapha Tine na dem jëli Franc.
Te Eumeu Sène doonoon roi des arènes.
Modou Lo am na barrage bu doy sëkk.
Yaa ngi comprendre bu baax. Yàlla na ko daan. Bu dee loolu la ci làmb kon kenn du bëri.
Waaw, làmb ji léegi kon.
Bu doon loolu la kon kenn du bëri ndax nit daanante fi ne kii day daan kii, kii daan kii, kii daan kii.
Léegi làmb ji kon kan mooy meilleur à l'heure actuelle?
Modou Lo. Modou Lo.
Modou Lo.
Modou Lo.
Modou Lo.
Modou Lo mooy numéro 1, Zarko mooy numéro 2.
Mooy
Waaw.
Modou Lo mooy P, Zarko mooy 2.
Ray.
Loolu moom d'accord nañ ko.
Ray. Ray.
Moo yor li gars yi soxla.
Ray. Maanaam bu fekkente ne dañuy
Ñu mu teg la daan Ama Baldé, Boy Niang ci 2 mois, kooku dafa jafe.
Mooy numéro 1 pour yéen.
Non, pour làmb.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla Waaw, loolu Teg la trois
Pas pour ñun, pour làmb. Làmb moo ko décidé.
Kuy numéro 2?
Zarko.
Balla Gaye.
Làmb moo ko décidé. Zarko dama ne la yow da mbooy yow man dama lay wax ay preuve.
Ah, foo leen di bàyyi Balla
Loolu làmb moo ko décidé.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye non, numéro 4 lañ ko jox.
Balla Gaye mooy 2.
Balla Gaye quatrième lañ ko jox.
Parce que titre roi des arènes moo sut empereur.
Mooy empereur.
Waaw yow Balla Diop, bu ñu forcer empereur nag yow.
Non, empereur titre la de.
Waaw, Titre la, xam nga kañ la titre bi di saf.
bëri dañ ko war a. Zarko, lamb benn titre moo ci doyul.
Waaw, da nga may dégg.
Lamb bëri yëpp am dañu war a bëri titre.
D'accord, man je suis pas Je suis d'accord ak li ngay wax. Man bañu ma li ngay wax de.
Waaw.
Mais empereur bi xam nga kañ la doon saf?
Waaw.
Tey mu jóge ci Balla, dem ci keneen, Balla jëlaat ko.
Bu fa jógee kon léegi Tey Balla bu ñàkkee empereur.
Waaw, may ma rek, may ma rek.
Tontu woo ko de.
Keneen ku ko nekk du empereur.
Non, empereur la.
Tontu woo ko de.
Mais kon
Mais boobu lay safee.
Tontu woo ko de.
Valable.
Tontu woo ko de.
Kon c'est
Xam la mooy tontu bi? Ampleur rek, non ampleur rek, yëpp ci ginnaaw roi des arènes.
Roi des arènes lay topp.
D'accord nañu.
Loolu force la. Mais dama la empereur balaa ñuy xam valeur am dëgg.
Roi des arènes Roi des arènes ci la lépp yem.
Est-ce que tey
Mi ngi mel ni nga naan coupe du monde ci football. Mais dama ne la tamit roi des arènes.
parce que toujours Babacar nii mu ngi andi coow. Ah, est-ce que yii waruñu ko woon tëggaat, defaraat ko ba nga xamante ne
Non, kenn du ko tëggaat, baax na de.
Bu xajamal da mën nañu ko tëggaat, fekkee bëgg nañoo xajamal.
Non, mais xam nga boo dee nañ ko tëggaat, ñi ko yor yaakaar ni peut-être da
Déedéet, bëgg nañoo xajamal, mën nañu ko tëggaat.
Mais kon kañ la affaire yi?
Bu ko bëggee xajamal rek mën nañu ko tëggaat.
Raay xoolal football ay homme du match Da ngay génn nekk homme du match sax ñu primé la. Lamb dañoo war a bëri titre. Titre roi des arènes rek waru fi nekk ñu koy convoqué.
Waaw, mooy number one nag, ñëpp ci ginnaaw lañ topp.
Waaye jógal dañu waxtaan ci xam-xam waaye bàyyi farfar loolu.
Balla Diouf.
Ah mais c'est vrai.
Ay meilleur espoir.
Yow kilifa nga ci làmb yow it.
meilleur lutteur, meilleur lii, meilleur talent, lépp dañ ko war a am.
Balla, li ngay wax yëpp, li ngay wax yëpp bañu ma ko.
Ah.
Làmb mun na am ay mille, ay cent titres.
Non, cinq trophées rek. Ñu koy Waaw.
Non, cinq trophées sax dafa tuuti. Parce que am na ballon d'or, am na soulier d'or, am na gant d'or.
Waaw.
Am loo xalaat am na ci trophée.
Soulier d'or.
Yaa ngi comprendre?
Xam nga moom Zarko xam nga Zarko lii muy wax nii, moom connaisseur la parce que footballeur la.
Lamb mun na am Ah mais man Damay xam naa ko.
xam na li xew lépp. Mais tey fi mu toll moom da dul nangu ku laal Modou Lo.
Mais moo tax nag Non.
Mais moom moom xam na lépp.
Non, déedéet. Yow mënoo gis roi ba pare nga bugg ko laal sama kanam, te man ma nangul ni kii mooy roi, àdduna bi yëpp nangul ni mooy roi.
Ñëpp a nangul roi.
Léegi man ma toog ngay ngay dénigrer Man ma toog ngay dénigrer roi bi sama kanam.
Xam nga bu ñu waxee ne man maa nangu, day mel ni ñi ci des dañoo bañ. Fii kenn bañu fi ne Loolu kenn mënu koo bañ parce que mooy roi des arènes.
Man du ma ko nangu.
Man dafa am ma ci jaaxal man.
Mais dan ne la Dan ne la dafa am loo xam ne dafa jaadu.
Man am naa fa ma ci jaaxal man. Roi bi daal am na lu ma ci jaaxal man, parce que li ma ci jaaxal mooy génne leen
Loolu dañ koy wax.
Léegi Léegi Ndiouga, ma ñëw.
génne leen.
Babacar, combat yi taxaw yi ñu jot a bëre ci saison bi ak yi ñu bëreegul, ban ngeen jàpp ne moo ci meilleur combat?
Yi ñu jot a bëre ak yi ñu bëreegul.
Waaw.
Mais balaa may ñëw ci loolu sax, raay fi ñu nekkoon léegi naa fa laal tuuti.
Waaw.
Xam nga tey titre roi des arènes ci làmb, ñun ñëpp wala boog sama classe bi fi lañ ko fekk. Manga doon ko, ñu nangul ko ko. Tubaabu joor yaakaar naa jot na ko laal. Ci moom la ko Tyson jëlee su ma juumul. Après Bombardier ñëw jël ko ci Tyson. Ba Yékini ñëw jël ko. Balla Gaye ñëw jël ko ci Yékini. Eumeu Sène jël ko ci
Balla Gaye.
Non bo waaw non Balla Gaye jël ko ci Yékini. Bombardier ñëw jëlaat ko.
Ci Balla Gaye.
Ci Balla Gaye muy deuxième fois. Bombardier jël ko deux fois. Léegi bi ñu jógee ci loolu, Eumeu Sène ñëw jëlaat ko ci Balla. Ci Bombardier di moins. Après bi mu ñëwaatee moom Eumeu Sène, Modou Lo ñëw jël ko ci moom. Bu ci nekk nag ñu reconnaître. Man nag du ma, man Babacar nag du ma ne weex na tey suba ma ne tey, du ma ne weex na démb tey ma ne ñuul.
Bari na Sénégal nag.
Déedéet, man moom du ma def loolu. Parce que ci cadre sport la ñuy waxee quoi.
Bari na fi nag.
Bu fekkee dañuy wax ci cadre sport, du ñu fi nekk di discuter ci ay roi des arènes nag nangam ak i sangam.
Roi des arènes moom.
Roi des arènes, c'est Modou Lo. Loolu c'est avéré, c'est avéré.
Ko waaw.
Cheikh Niang, s'il vous plaît.
Roi des arènes.
Indiscutable.
Mais waaw, mais dama ne.
Incontestable.
Dama ne Père Li ma wax moom man.
Indiscutable. C'est Modou Lo, xarañ Lo. Mon ami, mon très cher.
Loolu laay wax.
Man waxuma.
Amoo dara la wax Modou Lo yow.
Cheikh, Cheikh, waxuma.
Non, man Man Modou Lo laa wax, man waxuma ak ay Modou Lo.
Cheikh, Cheikh.
Cheikh maa ngi
Cheikh, waxuma loolu de, dama ne yow li nga wax Depuis 1984 la ma nga nekk premier roi des arènes de l'histoire, mais dama ne est-ce que tey
Yaa ngi comprendre.
Fàtte leen Manga nag, fi Modou Lo moo fi nekk.
Ñaari mbër la daan de.